Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yeeg ànd jàmm yi, nuyu nañ leen kenn ku nekk ci yéen fu ngeen manti nekk, foofu lañ leen di fekk, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, ñaanal leen jàmm, xéwal, sutura ak teraanga. Yàlla na leen ko Yàlla defal kenn ci kenn, kenn ku nekk ci yéen fu ngeen manti nekk ala kullu àll. Waaye buñ dooree ndeysaan di ñu daal di jël suñuy loxo tàllal ko suñu kilifa diine yi, ñu daal di def ñaan ndeysaan, ndax stabilité réew mi ci seeni loxo la nekk. Di nuyu ndeysaan les autorités administratives ñi nga xamante ne si ñoom la Yàlla dénk réew mi, waaye tamit ñi yore gox bi, ñu ci mel ne le maire Idrissa Tall, waaye tamit maire yi nga xamante ne si ñoom ñooy wër département bu Louga yépp ak arrondissement bu Mbéjéen. Nuyu nañ leen, siyaar leen bu baax a baax. Waaye ci nuyoo bi tamit dinañ ci boole ndeysaan le sous-préfet Mbaye Sy, di ko jox nuyoo bi bu baax a baax. Waaye di nuyu le chef de village de Ngidi la moom Baye Modou Mané, di ko ñaanal jàmm, xewal gu yaatoo yaatu. Di nuyu suñuy auditeur. Ay ca mbokk yi, yéen a ko gën a xam, aj alxames bu jot cin bokkul safin. À la présentation, Cheikh Ndaw, l'enfant chéri de Ndawen Dethialaw, c'est lui qui contrôle la destination. Elle est prévue à 12h30 inchallah. Mais aujourd'hui on a une émission très spéciale. Tey jii nag bés la bu ci biir bés yi, ndax xam ngeen ne cin bu naree bokk cafin, ku nekk yem ci sa cin. Waaye li tax nag cin bokkul cafin moo waral kee di ko yekkal, kële di yekkalaate. Émission tey bii nag saan émission la ci biir émission yi. Xam naa looloo waral sax ma daal di tardé, ndax dama koo yenu. Ay ci ñu am gan gu mat gan ndeysaan, kooku mooy Jekk Baye Fall, l'un des meilleurs de sa génération. Il est là, tout beau, tout mignon, avec ses dreadlocks, très bien habillé, avec son beau sourire. Lui, c'est Jekk Baye Fall, c'est notre invité du jour dans votre émission Cin Bokkul Cafin, et nous allons parler de l'utile à l'agréable. Ndeysaan, na ngeen ko coach sur la 103.4, ngeen mën cee bokk ci 33 828 62 01 mooy numéro téléphone bi. Xam naa fan si jekk yépp pare nañu, animateurs yi, melomaan yi, ndeysaan ñoom ñëpp pare nañu, ndax jekk ndeysaan doomu Louga la, fu mu mënti demit Louga la fay ndeysaan représenté. Kon fu mu demit waa Louga daan ko fa fekk. Waxtaan wi ci kanam lay door, ginnaaw bu ñu nuyoog suñuy auditeur. Waaye dafa am lu ñu leen di tàmmal saa su nekk, daal leen koy dégtal. Xam naa ne buñ ca jógee daal di jàkkaarloog suñu invité bi, moom Jekk Baye Fall. Ay chers auditeurs de la 103.4, c'était Wally Ballago Seck, le disque indicatif de votre émission Cin Bokkul Cafin. Ndeysaan, waxtu wa jotatina et nous avons le plaisir d'accueillir dans notre plateau Jekk Baye Fall. Ndeysaan mu ngi nii toog. Jekk de, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax si loo ne.
Maa ngi lay dolli siyaar, Cheikh Ndaw.
Ndeysaan.
Ndaw Kunta Diallo Jéeri.
Ah, loolu for na.
Borom ndewen.
Waaw.
Ñu nuyoo ci xaram xepp rek luy too ci xetax li pax ba daggu toogun xepp rek kër ga ma du nuyoo ci mooy na ma dëxin kaaj ma ceeb ceebay maam nak ne amburu nga calal ba gaj fal ku ko yéebu jël.
Cum.
Di siyaar suñu wasila Cheikh Maodo Sarr borom Mirina.
Waa, déggal lii.
Di siyaar suñu nitu bopp yëpp, suñu am di jàmm yi, suñu soppee bopp yi. Di wax gattax lu mu yàgg-yàgg ci géej du tax mu doon jësit te daal mënut a rey gaynde. Cheikh, dol nan la siyaar bu baax.
Alhamdulilah, na nga nuyoo am na maanaa ndeysaan. Di nuyu ak a jaar waa Mérina Sarr, ndax ñu nit foofu lañ jokk. Sëñ Maodo Sarr, xalifa Cheikh Pata Sarr, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di la ziarat bu baax a baax. Jekk Baye Fall nekkatul ku ñuy présenté ci Louga, waaye laata loolu di nuyu Serge mi nga xamante ne si émission bi tamit mu ngi koy Transmettre en direct ci Bakel 24 TV pour wane rek dayoo émission bi ni mu toll tey jii. Yow bi nga xamante ne si artiste nga, donc bala ñuy dugg ci bagage yi dëgg-dëgg, Jekk lan moo ko dugal ci biir art bi mu nekk nii?
Waaw Cheikh, ñun nag dañu doon ay géwal. Waaye doon géwal terewul ñu dem jàngiwaat ay tuuti tuuti tuuti. Wax nga ko, sëriñ ñu koy siyaar, moom mooy suñu ménagère depuis ñu door ba léegi. Ñuy suñu soppeek suñu am di jàmm yépp. Li tax ñu dugg ci aar mooy dañ ko jàng, ñu tette ñu ci, ñu judd ci, yaru ci, màgg ci, di ci góorgóorlu. Duñ ko mës a mën nag, ndax ay ndongo lañ ciy nekk saa su ne. Duñ ci yëg suñu bopp, duñ ci yëg succès, duñ ci yëg nii leen mel wala lii lañu am. Heure boo ñu gisee suñ tur fi mu yegg, suñ jëmm di yegg gu fa.
Dëgg la.
Dangay gis ko ñuy wër sax bu jàkkaarloo ñun ni ndax yaa Jekk, man ko waaw man la, man Baay Faal bu xeebu bii la.
Ndeysaan.
Loolu nag lépp ñu ciy dolliwaat gërëm sang su baax si nga xamante ni si ñoo ñuy jàppale, Chérif Guèye borom jaani, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, sama soppee bopp yëpp, jantal Mara Mara Lo, sëñ Massamba Ndour bàcc borom léppay baax, Chérif Sarr doomu Cheikh Maodo, Cheikh Modou Guèye Sarr.
Ndeysaan.
Sama sang su baax si nga xamante ni si macha Allah dañ may jàppale te Yàlla suñ borom tax di ma ñaanal. Xam nga nit ku ci nekk amul lu dul ñi koy jàppale di ko ñaanal. Ñoom ñi nga xamante ni si ñoo ñuy may doole, ñoo ñuy may kattan, ñoo ñuy dooleel saa su ne bu ñu tiitee, bu ñu delloo ci ñoom amaat fit, bu ñu amee xam nga yëngu-yëngu, bu ñu delloo ci ñoom amaat fit. Waaye Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Maodo borom Mirina, ndax moom daa doon suñu kiiraay boo xamante ne si saa suñ koy dégg wala ñuy dégg njabootam rek, fépp fuñ dem pee la ñuy jëm.
Ndeysaan, maa la ko wax.
Waaw.
Maa ngi kontaan ndax xam nga ne kooku mooy sama wasila, moo taxit ma bég kontaan jàkkaarloog yow. Moo tax bi Serge ne Jekk laay invité, ma ne ko Jekk dinaa ci sawar lool lool, ndax dama koy gis ci ay activité Baye Maodo Sarr bu baax a baax a baax. Ay ca no daal di wéyal mbir mi. Jekk, dama daal di teg sa benn son, nga wax ma son bi moom mooy ban ci say bagage bi mooy ban?
Bi mooy Sànneeku.
Sànneeku.
Waaw.
Kañ nga ko génne woon?
Lii mi ngi génn 2017.
2017.
Waaw.
Kon Jekk yàgg nga ci jàgg, yàgg nga ci aar bi.
Waaw, suñ première son 2007 la génn.
Oh.
Yàgg nañoo rampe, yàgg nañoo góorgóorlu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa fekk li ma lay wax sànq, gattax lu mu yàgg-yàgg ci géej du tax mu doon jasit.
Déedéet.
Mën a wóorul, yow a yow moo gën a wóor. Dañuy liggéey nag, maanaam tunnel bi ñu nekk dañ ciy liggéey bu baax a baax, di ci góorgóorlu. Dañoo yàkkamtiwul nag, ndax Cheikh Maodo borom mbir ne daf may wax bul yàkkamti, lépp dina egsi.
Macha Allah. Donc ñu gisoon ne tamit Jekk ci ay démarrage am da doon fecci ba mu yàgg mu dugg ñu yore bongo, ñu gis ko muy taasu imposé wane boppam. Rampe boobu, cheminement boobu lan la?
Waaw, dañu juddu dem Mirina. Biñ fa nekkee ba benn jamono ñu ñibbisi ci kër gi. Bu ñu ñibbisee ci kër gi am ay oreilles yoo xam dafa dugg ci ñun, ñu war a def aar. Bi ñu waree def aar ñu commencé ci fecc, mais sama maam bu jur sama yaay, sama maam Rokhaya, moom moo ma daan wax saa su ne yaa ngi fecc mais fecc du sa waar.
Du sa cër.
Lu mu yàgg-yàgg taasu ngay def. Léegi nag Yàlla dogal jamono yi ñu ngi fecc, mais géew bu ñu dugg ñun ñi ànd, man Malick Ndour, Fallou Maxa, Saada, Amdi Fall, Amdi Moustapha Fall, Ndonga, Xaadim Thiam, Mbay Sall, Paco, Maam Duudu Dieng, ñun ñëpp buñ duggee ci géew man maa daan taasu pour xale bu jigéen bi ñëw may ñu xaalis. Buñ duggee fecc man maay taasu, man la ñuy jox ma ñëw taasu, xale bi ñëw may ñu xaalis.
D'accord.
Mu doon lu yàgg loo xamante ne si xëy na foofu la commencé.
Donc moment boobu nga sentir ne daal taasu bi mooy lala sa maam waxoon rek, moom mooy sa kii, nga viré ci taasu bi. Ndax ba léegi yaa ngi fecc wala léegi moom ci taasu bi rek la?
Waaw, taasu bi nag li tax mu ñëw mooy dama tolloon jamono boo xam ne dama amoon ay pays yu metti tuuti. Mu xaw a yàgg ci man nag, ñu gën ma ko tere, ñu ne ma naa bàyyi fecc, su ma bàyyi fecc pays yi dina tane. Sama maam woowaat ma ba ma ñëw, mu waxtaan ak man ni ma li ma la waxoon mi ngi door a yegg si, parce que moom daana ma wax may bind ci ay kaye.
D'accord.
Di denc. Li ma bind ci ay kaye yu ma wax bari na, ibbeeguma ci benn, barke maam Serap Fall. Li may wax ni ay improvisé la ak yeneen yu.
Gis nañ ngay dóor ay mel na kuy jat dóor fii xëcc fee, yooyu noonu nan la lay ñëwee inspiration yooyu, ay jinne la wala nu mu demee noonu?
Wallaay du ay jinne, maanaam.
Loolu daa mel ne waxu jinne la de.
Dafa doon loo xamante ne ci xam nga nit ki li ne ci moom bokkul ak li muy imposé mu ne ci moom. Ñaar la yu bokkul. Li nga xam ne li ne ci seex mi nga xamante ne si Cheikh li ne ci moom amul ndeween la dëkk.
Waaw.
Wala Cheikh fi mu dëkk dafa sori.
Dafa ruqee.
Wala Cheikh tool yi mu daan bay. Wala Cheikh fas bi mu am daan ko Wala mbaam mi mu am daan dem tool.
wala mbaam ma.
Wala bu nawetee Cheikh day bay. Loolu amul sens.
Déedéet.
Li am sens mooy mën-mën bi Cheikh mën na ko nit ñi nangu.
Effectivement.
Li ma lay wax saa su ne, gattax lu mu yàgg-yàgg ci géej du tax ñu doon jësi.
Le ciseau tronc d'arbre dans l'eau ne le transformera jamais en crocodile.
mën a
Loolu tubaab bi wax. Mu mel ne gars yi ñu ngi lay xëccoo 33 828 62 01. Duñ leen ko bañal, dañ leen di jël léegi léegi. Jekk ne ko salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci loo ne?
Ça va?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Wax ko mu wàññi rajo bi tuuti.
Wàññi rajo bi tuuti rek.
ñu Déggante.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Kooku Penda la.
Waaw, dëgg neexul, man la de.
Barke borom Tuuba Mbàkke. Faali Sekk ay baayam. Caane yaay.
Déggal loolu. Waaw, invité nga ko jar a invité de, barke Serigne Touba.
Non, fii coomo du fi ñëw, émission bi moom coomo du fi ñëw.
Xale bi yëngal Louga nga invité nii.
Baal nga wax.
Ba pare jël sa programme wàccee ko ba wàcce, du la fayee ko lu bari.
Ndeysaan.
Déggal loolu.
Te Louga nag moo fi teg tànk, barke Serigne Touba, kenn du moom. Dafa baax gën.
Macha Allah.
Bëgg yaayam. Barke yonent bi. Xale bu baax nga invité noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jekk, Yàlla sa jàmm yàgg.
Penda, Yàlla nañ ko bokk, yow man ak yow ñoo bokk yaay.
Maa ngi lay bàyyi, damay toog nii.
Jeex na yow, waa añ bi bu serde na ngay daaj bi.
Incha Allah.
Ndeysaan. Ay ca ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Penda. Donc di wax rek ne man ngeen a def ne moom 33 ngeen di jaare 828 62 01, daal di waxtaan ak Jekk, ndeysaan, artiste bi nga xamante ne si ndeysaan waa Louga ñoo ko bëggal seen bopp te lii feeñ na. Maa ngi nii di introduire pare guma gars yi di ñëw ci ligne bi. Xam naa bu ñu noppee dañuy tëj ligne bi rek ñu waxtaan. Jekk ne salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo. Aliou.
Maa ngi lay siyaar.
Man la Numbe.
Kooku Ndumbe la, mbokkum ndeyu mama.
Jekk Baye Fall.
Mbokkum kooku mooy jarbaatu Laxaat mi nga xam ne mooy coordonnateur fans club Jekk Baye Fall fépp ci àdduna. Moom mi nijaayam fépp fu Jekk Baye Fall toll jamono ji ñu toll nii, mu ngi ciy dox lu am solo. Parce que certes da koo bàyyi genn détails yi mu ciy wër, di ci dox, di ci wax, di ci jëf.
Waaw.
Waa Jekk Baye Fall moom dafa baax rek.
Ndumbe, waaw.
Di wax ni moom musique instant yi dafa ci dara. Dafay raam nii rek. Nee naa ko yow bu ci kanamee képp koo tëggal rek dina xam ne gar ko tëggal.
Dëgg neexul.
Ndax li muy way nii day foo wayewul de.
Déet waay.
Wallaay damay
Chaque jour ma wax ko, dama ne ko damaa bëgg nga fuy, ndax boo fuyee di nga def lu kawe sa njort.
Waay.
Incha Allahu rabbi am na ci place.
Ndeysaan.
Kooku mooy
Di wax rek ni événement bi ñuy waajal mu nekk le 24. Ku ci dikku rek mënoo xam Jekk la, Jekk Baye Fall.
Loolu moom Yàlla dogal na ko.
Di wax rek ni Yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Amin, amin, amin.
Ba lépp loo xamante ni rek mbébét na ko ñu sotti ko jàmm ci barke Serigne Saliou.
Amin, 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 amin.
Kon nag nañu wéyal émission bi.
Ndeysaan.
Yi xam ne yoon yawul ci benn.
Dëgg neexul.
Maa la ko wax.
Kontaan nañ trop.
Merci beaucoup. Ndumbe mi ngay dégg nii dafa am yaay ju baax joo xamante ni si maanaam lu mu guddi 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 wala lu mu naaj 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 naaj.
Ndeysaan.
Su ma ko woowee ni ko xale yi ci man la nekk rek mu am Compréhension bàyyi maag.
xelam dal. Ndeysaan.
Te ay jigéen lan.
Ndeysaan.
Macha Allah, mais xam na ni yoon wi ñu nekk dafa am loo xam moo ñu ci yitteel. Parce que li ñu dox ba yegg ci fii duñ ko yàq mukk.
Mukk ci àdduna. Ay ca di ko jaajëfal bu baax a baax moom Jekk Baye Fall, di jaajëfalaat Ndumbe moom yi génn sànq. Ñu ngi woon toujours ci sa carrière, mais damay ñëw ci sa tur bi. Jekk Baye Fall, lan moo waral tur boobu noonu? Nom d'artiste la wala noonu nga tudd?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal sama lépp Yàlla moo ko programmé. Dama koy wax souvent nit ñu bëri, bi may juddu dama tombanteeg sama benn borom këru bàjjan gaañu bu tuddoon Mamadou Dieng. Mamadou Guèye booli lañ ko daan wax, danaan toggal sëñ Abdoulaye ay booli yu bari du ko yóbbul.
Ndeysaan.
Soxnaam daan ko woowee Jekk Kaala. Ñu tudde ma ko moom.
Moom lañ la tuddee.
Jekk Kaala, waaw. Mamadou la tudd. Mais bi ma màggee amoon ay njañ yu gudd yu rafet. Maam xaas Guèye xew am kër ñoom Malick Ndour. Su ma taasoo mu ni ma Jekk yow de Baye Fall nga.
Ndeysaan.
Parce que maa doon taasu, maa doon dëbbe taasu ñoom ñuy aw. Bi programme bi jeexee gars yi yokk ci Jekk ji Baye Fall. Léegi Jekk Baye Fall bi continué.
Daa di wéy.
Mais du lenn loo xam ne sama tur maa ko taamu sama bopp wala maa ko lii wala Day ñëw rek ba continuer.
Gars yi ñoo la ko dippee.
Waaw.
Donc loolu daf siy baax fan si xam Jekk Baye Fall bi fan la jógee. Donc li ñu lay bàyyi tuuti nga a Kapelaal ñu son bi nga xamante ne si moom mooy daw nii, ñu daal di ñëwaat ci waxtaan wi.
Allah ñun la, yow la, anti stress bi gën a gaaw, ñun la, ñun ñooy happiness. Sooda day sànneeku mbaa du ko rëccu, day sànneeku mbaa du ko rëccu, mbayang day sànneeku mbaa du ko rëccu, day sànneeku mbaa du ko rëccu. Séeri Ndar yëngatul, Salif Jang, Séeri Marta, lii sa mooy sa yaay. Bisil boo gis lëm ub la sañ bay xeeñ, ma dar dar bu darul kenn dar boppam, kenn du ji Dakar mu jabbi salaat ngay du jur kaña sël nag gurtu mbaam ber kelle doomi fas ak mbaam, ñun ñooy ndaanaan.
Guidila FM, Guidila FM 103.4.
Séeri sa xaj ndey mu rafet yëngul, Xadi Jang mooy sa yaay. Ndaanaan, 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 ñun la public bi gën a miin mooy laalal ma keskele. Ndaanaan, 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 ñun la public bi gën a miin. Chéri Babacar, man naan siw toor la, bëgg a siw siw ba noppi def toor moo gën bëgg siw ba def toor, ndax boo ko defee tàbbi ci ndugal, ndulal dalay dugal, lu la dugal indi la mbugal, mbugal moo nuy sonal. Maanaam ñi ma bëgg ma bëgg leen, maanaam déedéet waxuma ñooñu, déedéet du ñooñu, Moom waxuma ñooñu.
Déggal. Waa déggal.
Maanaam wuy wuy sama ndey, Sénégal a jaral li tal dëkku teraanga, nga yow ci tedd nga teraanga di la tiim ngay felaale ci dong la am ci mooy sunu gaal Sénégal.
Guidila FM 103.4.
Maanaam lambi xel dafa sàjj, xalaat yee xel yi, xol yee xàccu ba yéene yee bàkku, xel du natt jam lu neexul xolam. Maanaam sunu wax dañ ko sëb ci gënu gor, dëmb ko kur mandu, yàq ko ci ndabal teggin, naa ne ko koo gës muñ wax ji wax ji wax ji ñu na gaa yi duñ ko nangu, waaye coow li coow li ñu na xam na ni ñu na. Chéri Awa Njaay, ñun ñooy ndaanaan.
Guidila FM 103.4.
Aïcha, merci beaucoup, Jack Baye Fall. Il est fort, il est exceptionnel, avec des paroles très riches. Quelqu'un est sur la ligne, on va le prendre. Jack, ne ko salaamu aleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaar.
Baye Serigne la.
Ay dala ziar.
Wala du Baye Serigne?
Jox cër di la jox sa wàccuwaay.
Baye Serigne la de.
Ah.
Waaw.
Baye Serigne ñëw na.
Baye Serigne ñëw na.
Jekk Baye Fall.
Ndeysaan.
Baye Serigne, ñu ngi lay siyaar di la jox cër.
Dala ziar.
Di la nuyu, di la kontaane, macha Allah.
Ñoo gën a kontaan ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi def émission bi neex de moom.
Merci beaucoup.
Yow lañ dalal tey.
Waaw, man lañ dalal tey ci Ngidila FM 103.4.
Waaw.
Point 4.
Waaw.
Bi may rajo bu baax.
Dëgg neexul, fii rek la, du feneen.
Du feneen de moom.
Waaw.
Fii mooy bu fi ñu bokkul cafin.
Waaw, fii la, fii la.
Doo ko yekkal du ma la yekkal.
Barke Mamadou Rasul rabbil alamin.
Fii la de.
Fii la.
Fii la biir, fii la dem xërëba xëye.
Waaw.
Hey, Baye Serigne.
Réer ba saañ ba réer.
Ndeysaan.
Waaw.
Man pël bu dégg man ci Baye Serigne laa ko gisee.
Moom doy na waar. Baye Serigne kay Baye Serigne mii.
Daa daa xorom. Ndeysaan.
Siyaar naa leen rek.
Ñu ngi lay dolli siyaar bu baax.
Mais Baye Serigne, looy wax Jekk?
Jekk Baye Fall.
Waaw, di ko ñaanal ci yoonam.
Waaw, Yàlla defal ko jàmm rek. Fan muy yóotu Yàlla jot may ko mu jot.
Amin, amin, amin.
Dem Europe yooyu di sëgg yooyu, sëgg ay concert yu mag.
Maa la ko wax.
Amin, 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 amin.
Yàlla defal ko jàmm, defal ñëpp jàmm.
Amin waay.
Amin, amin, amin.
Wéral baax.
Amin, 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 amin.
Ñuy def.
Ndeysaan.
Kon jàppal fi nga jàpp foofu la. Ci kaw ci kanam rek dana ñëw.
Incha Allahu rabbi.
Yaa ngi ci yoon bi moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla defal jàmm rek.
Waay.
Amin, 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 amin.
Boo julli rek ci yoon nga nekk foofu la moom, continuer rek.
Macha Allah, macha Allah.
Jàpp ci dana baax.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàpp teew dana bàyyi.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf, siyaar naa gars yëpp rek.
Ok, jaajëf.
Am ñu war a ñëw ci ginnaaw ma bàyyi.
Macha Allah, macha Allah.
Jéggal ma ci mbaaye bi tey, ñu sama gars yi siyaar naa ñoom ñëpp rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn.
Am na solo.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf jërëjëf Baye Serigne,
Ok, merci beaucoup.
Parce que dina siyaar rek.
merci beaucoup.
Ok, ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Baye Serigne, mu ngi ñu doon woowee foofee ca Ndaam SPIA. Jekk ndeysaan, sa way bi riche na trop ci parole yi. Noo ko bindee?
Waaw, ñun moom suñuy bind saa su ne dañuy dikkal parce que dañoo dégg wolof.
Kàllaamay wolof nga fi wax de. Macha Allah.
Xam nga li may wax saa su ne, rabax rabax day dagg dal mbaa mu cuqati ko.
Non, dégguma la de.
Waaw, dama ne rabax rabax day dagg dal mbaa mu cuqati ko.
Da ngay coqati sax.
Waaw, maanaam saa su ne bu ñuy def son, am na yu ñu defee Louga, am na yu ñu defee Dakar, am na yu ñu defee fu ne.
Ndeysaan.
Am nañ lu ñu war a génn ci kanam, mi ngi ci yow jëm ci commentaire, dañuy bàyyi ba ci kanam.
Waaw, ci kanam incha allah ci kanam, waaw.
Mais saa su ne bu ñuy def son, dañ ciy ànd ak ñu bari doole, génne suñu fond li ñu am fay ko, di def suñuy transport muy métti. Mais nag dagam aar la ñu bëgg, ci la ñuy nekk saa su ne di ci dëxuñu, di ci góorgóorloo.
Xam nga non, xam nga man jekk, yéen taasukat yi, souvent dama naan sax boo ci digloo kenn man ngaa bañ a diglu ki ci des. Damay sentir bu kenn waxee dara, kenn foo dem keneen kiy wax loolu, loolu lay waxaat. Mais man loolu daf ma dalul ci yow. Man dama gis ne yow su may déglu say sound, da ngay wax ay wax yoo xamante ne si man musuma ko sax dégg faneen laa, man musuma ko dégg ci mbedd mi, ma koy dégg ci ay taasukat.
Waaw, sama waxi bopp laay wax nag.
Non, day waxi bopp ngay wax parce que xam nga man moom nitu wolof laa, xam nga damay gëstu ay wax, ay kàddu wolof.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw,
Mais da ngay wax ay mots yoo xamante ne si waxuma la ci yeneen taasukat, mais man doxuma sax ba dégg ci mbedd bi nit ñi di ko wax. Yow mots yooyu nan la lay dikkee? Da ngay tëdd sa maam moo la koy sas wala nu muy demee noonu?
Wax naa la ko sànq, dañoo yaroo Mirina, xaw a gimmee tuuti mbarum Jóob, nekkoon Ndewen, macha allah, ñuy siyaar waa Ndewen yëpp, famille Baye Omar Kebe, ñuy nuyu waa kër ga ña fa nekk ñëpp, di siyaar képp ku nekk Ndewen, di siyaar tund woowu ñëpp ñi fi nekk Ndewen gi nga xam mooy sa Ndewen yow, ñuy nuyu soxna Mbeen ak soxna Bintu ñi nga xam ni ay leer Cheikh Maodo la ña nga fa, ñu leen di siyaar, di leen jox seen cër bu baax.
Est-ce que waaw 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 ndeysaan, waaw waaw, ndewet dee calaw, waaw, ñu nga fa.
Maanaam li may wax saa su ne, nit ki lu mu doonul taalibeem du doon sëriñam.
Déedéet.
Bu ñuy fecc dañ doon wax fecckat la, munu ko. Bu ñu bàyyee fecc di taasu ñu ni dof na. Buñ demee ba mën ko ñu ni mën na ko demee amul jëmukaay, mënoon na ko bàyyi commencé fecc, continuer fecc du dem, ndax fecc lim ci amoon wala lim ci laal.
Du dem.
Saa su ne da nga leen di bàyyi ñu wax, nga nekk ci li nga nekk. Moo tax ma def mbëllee ci kanam dina ñëw.
Gëm li nga gëm. Waaw, bële bi déglu naa ko démb ci guddi.
Waaw, noonu la demee, parce que àdduna bi nit lépp loo xamante ni si da nga cee nekk rek, boo ci avancé xam nga, boo ci dellu ginnaaw xam nga.
Effectivement.
Bu ci des mooy ñun man xëccoowuma, turoo may biteel, naanu may sekki, bëréew ma, nekkuma ci combat, aar laay def.
Est-ce que
Lépp lu ma nit def ci lu ñaaw, barke Cheikh Maodo borom Mirina, baal naa la.
macha allah.
Mais saa su ne xam naa ni maa ngi ci lu baax, saa su ne xam naa maa ngi wéy ci sama yoon, maa ngi wut loo xamante ni ci famille bi dinañ ci mën a dund, maa ngi wut loo xamante ni si dinaa ci mën a dem fu ne.
Donc
Te li ma nekk nii ci laay jëndal Cheikh Maodo ay oto bu soobee Yàlla, ci laay jëlee télé bi, ci laay jëlee télé bi ngumba wala nguraan mu dem ba Mirina, barke Cheikh Maodo.
maa la ko wax incha allah yóbbu Nguraan. Macha allah, macha allah, macha allah. Yéene bi am na solo. Ndeysaan, sa parole yi, comme man ay parole daf maa ñor lool ci way, dama bëgg way bi jàll sànq nga ñëwaat ma ci parole yi, ma déglu la.
Waaw, li tax suñuy parole di xaw a doy waar mooy dañ koy liggéey man ak caat. Caat sama rakk, man sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, ñooy ànd.
Caat mooy kan? Yéenay ànd.
Moom mi ngi évoluer Dakar di do bay waaram, man ma dellu si Louga continuer di bay sama waar, ndax ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rakk.
Ndeysaan ndeysaan,
Ñu ànd defandoo lépp, ànd bokkandoo lépp. Toppul sax ci man, may ay Seex lañ, ndax ñoo bokk lépp, ñoo yam lépp.
da ngeen di dem ba dégg ci yëpp.
Waaw, mu am ma nekk Dakar, mu nekk Dakar, ñu fay bay suñu waar, ñu marqué fa empreinte bu ñu Dakar ñëpp xamul it, ñu bari xam nañ ñu fa, ñu bari fa ay détails bari ñu fay jàppale te Yàlla suñu borom tax. Saa su ne boo daan ñëw suñu programme, da nga yaakaar ne ñi fiy ñëw ñëpp Dakar lañ dëkk. Ñenn ñi daan nañ wax daaw ma leen ko wax, mais damay yëgal waa Louga gépp saa su ne. Mais nit ku ci nekk, ñi ko safoog, ñi ko faale ak ñu comprendre ni kii lii lay def, ñoom ñooy teew ci bisam.
Dëgg la,
Da ngay bokk nit benn kër du la comprendre, nga sore nit mu comprendre la, xam kii fii la yoonam nekk.
loolu am na lool lool.
Te nit kenn du ko wax ñëwal ci sama yëf par la force, mais ki nga xamante ni si xaarul pour nga yëgal ko, kooku mooy ki la bëgg.
Ndeysaan.
Affaire bi du ñëwal par la force wala ñëwal jàppale ma par la force. Man Jekk Baye Fall, maanaam amul nit ku yaakaar ci àdduna ma wax la kaay jàppale ma par la force. Képp ku ma bëgg jàppale, maa ngi lay xaar, ba ñu ma kenn jàppale ma. Mais yoon wi ma nekk jëm ci mu nekk tëli boo xamante ne si dama fekk ñu tëli ko, tëli boo gis ñu tëli ko ci dëkk la jëm.
Dëgg la.
Kan mooy tëli ab tëli bàyyi ko ba mu dem ba ca àll ba mu yem fa?
Amul de.
Tëli bi ma jaar nii, dëkk ba mu jëm dafa sori, mais dinaa fa yegg, ndax ba ma xaajalee yàgg na, dóor daan yi passé naa ko.
Ndeysaan.
Maa ngi seen ay soror, kon bu ma waaxoo tuuti yegg ci dëkk bi.
Gëm-gëm a ngi noonu. Loolu moom mooy gëm-gëm. Di nuyu bu baax a baax waa matinal yi fi jógee, Modou Awa Seck, Mame Diarra Saliou, Adama Ndiir, madame de la santé Binta Sara Fall, waaye di nuyu sama jigéen bi ngi léegi mi ci bu ci buntu rajo bi, Serigne Ndiaga Samb, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, géwalu Cheikh Bara moom it.
Sama maam.
Waaw.
Amar Dem, sama maam Amar Demba Dëcc Delanaar. May siyaar Aminta Mbaye nag, sama jigéen, sama xarit, mi ngi woote ci téléphone bi, xam naa day déglu émission bi.
Ndeysaan.
Aminta, maa ngi lay siyaar.
Ndeysaan.
Yaay Modou Fall.
Ndeysaan, ñu ñëwaat ci Jekk Baye Fall. En un moment donné gis nañ ne génn nga Louga dem. Donc dem boobu lan la woon?
Waa, bay waar ak jàngiwaat. Xam nga aar, boo juddoo ni géwal laa, sama juróom-ñaari maam yëpp géwal lañ rek, yaa ngi nax sa bopp. Aar dañ koy jàng.
Dafa am ay ruq quoi.
Waaw.
Yi ci biir.
Kay, dañ koy jàng, dem def ay stage, dem def ay formation, dem def ay bit, dem def ay formation.
Kon yow donc bi nga demee ba jàng, gis nga ne kat yow yaa lii boo ko defuloon da nga dem ci erreur.
Waaw, parce que boo seetloo studio bu ñu dem léegi, ñooy bindal suñu bopp son bi, ñoo koy arranger suñu bopp. Ñooy wax defal ñu nii, defal ñu nii, tëggal ñu lii, lii leen soxla nga tëggal ñu ko, fii leen bëgg nga yemal ñu fi, fii lii leen bëgg nga wayal ñu ko, lii leen bëgg nga tegal ñu ko, harmonie bi teg ko fii, guitare bi def ko fii, parce que jàng nañ ko.
Nii. Non, da ngay jouer guitare?
Non, du ma jouer guitare, mais dañ ko jàng.
Mais par exemple tey ji kuy jouer guitare mën nga ñëw teg ci kawam.
Waaw, lépp luy instrument ci àdduna ak instrument bi nu mu mën a mel ci àdduna, boo ko jouer ñu wax ci kawam, parce que son bi ñu mujj a def afrobeat la, amul ci àdduna bi nga dalee déglu ci aar ba léegi.
Luy Son boobu baal ko ba ci kanam.
Waaw.
Kanam son boobu laal.
Yaakaar naa amul taasukat ci àdduna bu mës a def son afrobeat teg ci taasu, amagul. Amagul ci ñu ñu jiitu, amagul.
Impression boobu laa njëkk a am bi ma dégloo son bi ma ko chargé envoyé. Donc mu nekk lu extraordinaire, dinañ ci ñëwaat ci kanam. Donc bi nga génnee, fan nga dem? Dakar, Thiès, Diourbel?
Dem nañ Dakar, dem nañ Dakar, dem nañ Mbour.
Tamba? Mbour.
Dem nañ Saint-Louis tamit, mais ñetti dëkk yëpp bu ci nekk dañ fa dem liggéey.
Bu ci nekk ak la nga fay jëli ji.
Waaw, parce que xam nga ñun bëgg nañ def tournée internationale. Te boo demee tournée internationale, nasaraan yi ngay wayal.
Effectivement.
Biñ demee Mbour, liggéey nañ ci cadre ban détail la nasaraan gën a bëgg ci comme œuvre, comme côté de son. Biñ demee Dakar nag, foofu lañ defee yenn formation yu bari ci art, ci musique, ci lu jëm ci taasu wala ci yenn détails yi. Bi ñuy commencé, boo dégloo suñu son yi ngay teg nii ak son yi ñu mujj def bokkul. Bi ñuy commencé ci art, dañ daan waxal suñu bopp rek. Liñ daan wax day neex, mais ñun rek ñoo koy xam. Ndax dañ koy maîtriser, këru ko, di ko wax, di ko sentir ñun, mais duñ ci bàyyi xel nit ñi. Biñ demee Dakar def ay formation, ñu corriger ñu ci détail boobu, corriger ñu ci côté yooyu. Léegi ñuy wayal nit ñi, bàyyi wayal suñu bopp, parce que booy wayal sa bopp, yow rek yaa koy sentir.
Dëgg la.
Mais nag loolu lépp, jàng moom moo lay tax nga évoluer, jàng moom mooy tax nga xam ko. Bu njëkk daanañ yëg ci seen wax lu neex, mais bu ñu wàccee dañ naan li nga wax neex na, mais kenn xamu ci dara. Mais ñun duñ comprendre loolu, ndax day neex ci ñun rek. Léegi nag bi ñu demee Dakar def ay formation, ñu corriger ñu ci loolu, jàngalaat ñu. Te ba tey jii buñ amaatoon beneen formation buñ gis ni mën nañ cee amaat xam-xam, suba ñu dellu. Ndax wax naa la ko sànq, duñ mës a yëg suñ bopp ni mën nañ. Bu ma joué programme, lu ci bëri mariage yu may joué ak xew yi may joué, li may def suñu paree dama naan ñi may corriger nañ ñëw, ñi may wax nice nañ buñ ñëw. Ñi may corriger di ma wax lii nga wax nii bu ko waxati, li nga def nii bu ko defati, wax bii bu ko wax dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, ni nga doxee nii ñaaw na, ni nga ñooñu ñoo lay tax nga xam. Mais ñi nga xam ne tout le temps nice na nice na rek lan lay wax, dañuy fexe, dañuy tax nga yëg sa bopp.
Donc beneen tamit mbir bu ma intéressé trop ci say mbir muy cofeel boo bëgg fi ngay bëgg, fi ngay dëkk, ndax gis nañ solo gi nga jox Mérina Sarr, solo gi nga jox Louga. Ñu demaat ba mu yàgg nga gis solo gi nga jox Sénégal. Sa way wi dégg naa nga wax ko, fu la mënti tegal donc du moo la saf. Mais Sénégal moom nga bëgg. Donc tout le temps jekk lan moo waral ngay am kóllëre ak fi ngay dëkk?
Waaw, te moo ne nag waa Mauritanie dañoo bëgg trop, parce que dañ fay jouer ji tout le temps. Guinée Conakry bi ñu fa jógee yàggul, dañ fay jouer ji tout le temps, dañ ñu bëgg trop.
Ndeysaan.
Mais ñun Sénégal Ñun ñoo bëgg Sénégal, luñ mën a am ci àdduna Sénégal lañ koy indi.
Sénégal rek.
Waaye buñ ko indee Louga nag, buñ ko indee Sénégal, Louga ciy ëppale.
Waaw.
Louga lépp buñ amoon ay dunq or sax, Louga biir Louga rek la ñuy nekk di naaw, duñ dem beneen dëkk di naaw.
Da nga naaw ba mu yàgg gars yi suqe la ca kaw de. Donc or donc ñu déglu beneen kii, bàyyi la nga reposer tuuti, auditeurs yi tamit daal di ci bànneexu waale tuuti.
Waaw.
Ay ca ñu déglu Sénégal.
Lii mooy suñ première son bu ñu def.
Première son
Waaw.
Kokoy Papa Laay
ndeysaan.
Ñu àndoon ci ak Papa Laay, Mëndumbe réaliser ko woon, fay ci xaalis bu bari.
Baba Ñeme Ndabarka wax la
Mëndumbe benn bi théâtre jële ñu fii Louga, yóbbu ñu Dakar, fay ci xaalis bu bari, def ci dooleem, def ci kàttanam.
Man du mbee waaye. Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Di suñu nit, di suñu xarit, ñu koy siyaar bu baax.
ak Ali Juba Njaay yeey njoba kumba demba dam faal anta Mamour tekki tey Mamour Tijaan Mamour Ramata Mamour Masamba Jottorobe saayu gor wurus la ni bënnoo ey dor la ni wàlle ko ci jéggu dootul mën a dem. Ma jëkk ndegee ma jur ey Rokhaya ko jur, ay tawaale ko jur, Awa Xaja ko jur, Përiteer aram ñëpp Anta Jaañ yónni mbeng yaba sele bu sa jot dorobe Abdalim ñi ngi Juuf numbe masal xayta key numbe jogob jogob jang xat mu may reetaane ey ma ci xëy masata isa fàtte jëng se koddu ay jigéen ma mori ma des laam ma bakkoon dameet dol pey boole gàtt ga ak sàlli ngat ga ey ak gàddaam ga ganga ngay yóbbu nga ngeen ma njare taaw taal mere jal mu ba jaltam sama maam jal mi ci ate jal ma neex ma woo jal ma waroon béppéy soli joor yii dafa juwar béppéy soli joor lu tax jaar jam ñee bari.
Baba Jeme, Baba Jeme, Baba Jeme,
May doomi ndeyu juga ja
yaay sama bay faal, bay faal.
moo ko tala bin Sabacar wa sama mama ma ko jàngal bilim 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 mam kala mam sande dee caam billaay ko bin ma ko basaki nding kandak boo bëggee gis gis ko, boo bëggut a gis xam nga ni mbilim mbilim. Waa Sénégal ci juboo moom a gënal dëngoo juboo leen ndax saxtal bi dal randi sa tabil saxi sa bët bi ndabax ci te juboo eeni juboo gën sama.
Guidila FM 103.4.
Guidila FM 103.4.
Bala ngaa jug taxaw di wax da nga koy xool ba xam lu mu mbir ma jug taxaw di wax da nga koy xool ba xam lu mu bàcci jàng ndax toolub Yàlla jël di ko sàmm golo du ci xala bi ba di ko ñaay kon fu muy jaar ey kon sal ngañ jàng waxal sal ngañ kon sal ngañ ku sa gën tus su xuma gën sëm sama moo gën sunu suma moo gën ñun la eni dox bu la jënd bokke billaay du ko mën a ëpp dara loo ko tuur.
Ay ca ndeysaan, ñu daal di ñëwaat ci sunu plateau ginnaaw bi ñu bàyyee jekk mu daal di noppalu tuuti, ñu dégtal suñuy auditeur ak première son bi nga xamante ne si moom la jekk njëkk a génne. Kan nga ci àndal nii mu lay aw?
Son bi maa ngi ci ànd ak Papa Laay ak Caat sama rakk bi ma lay wax.
Caat.
Papa Laay mi nga xamante ni si tey moo tax ma am nekk waay Dakar.
Ndeysaan.
Moo tax depuis ma dala dem Dakar ba léegi musuma luy xaw ma lu ñuy fay néeg, ndax Mandumbe moo ma fi jëlee yóbbu ma Dakar, nekk ci ay digg na Mandumbe Mandumbe xew Mandumbe Mandumbe mu gis ma bëgg ma te Yàlla suñu borom tax. Ñu waxtaan ci détail, mu ne ma damaa bëgg nga am ay son, waroo nekk ci dëkk bi rek di bongo.
Ndeysaan.
Yóbbu ma Dakar, son bi moo fay clip bi.
Ndeysaan.
Moom ñëw ñu tourné ko Louga, mu yóbbu ko Dakar.
Ah, Louga nga ko tourné.
Waaw, 2013 la woon.
C'est bien.
Mu yóbbu ko Dakar, dem ci télé yi, ñu ànd. Jamono boobu amul oto, moto la yor. Mu sol gain ci moto, ñu ànd ci télé yëpp, télé bu mu dem joxe son bi, joxe dara.
Ndeysaan. Macha Allah, loolu cofeel la quoi.
Waaw.
Mais gis nañ aussi ceek jekk dafa am relation ak les artistes comédiens. Loolu lan la? Parce que gis nañ Mandumbe la.
Mëndumbe rek. Waaw, parce que
Parce que man gisoon naa autant ngay ànd ak waa Thiès yi di def sax ay pièces, ñoom Baye ak ñooñu di def ay pièces théâtrales.
ñoom Baye, waaw waaye
Donc loolu relation boobu fu mu juddoo?
parce que ñun ñëpp dañ daan bokk benn nekk, man, Ñanko, Baye, Dërëm Gaajo, Mandumbe dañ daan bokk benn néeg, wàcce ñaari matelas, ñi tëdd nii, ñee tëdd nele. Boobu Mandumbe moo leen gën a nekkoon au top. Parce que aar moom moo mel noonu, aar kii mooy xew tey, suba kii mooy kii, suba kii mooy lii.
Way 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 ay dabante la daal.
Boobu Mandumbe moom moo ëpp ay spectacle yu muy jouer Dakar, da leen di woo ñu ñëw di ko jàppale.
Way
Mais boobu man ci Mandumbe laa nekk.
way
Ñun ñëpp ñoo daan fanaan ci benn néeg, mais kenn du nelaw ba suba ndax yëfi koor.
ah, xam nga yëfi comédien moom noonu lay demee.
Yàlla dogal nag chaque année programme bi ñuy def ma ciy santaat, ndax bëri na ci artistes yoo xam tey foo leen di yóbbu da nga leen di fay cachet yu bari.
Dëgg la.
Mais xam nga lu may wax, wutal ñu fu ñu nekk. Barke maam Serap Fall, billaay wallaay wa taala, wutal ñu fu ñu nekk lan may wax.
Kase.
Moo tax ñu nit waa Louga war nañ ñuy jàppale.
Way
Li tax ñu war ñuy jàppale mooy fi la ñu dëkk, lépp lu ñu am fi leen koy indi. Tey ampleur bi ñu am Mbuur bari na trop, ñu bari ñu ñu fa bëgg di ñu tiitaroo. Dakar noonu, Pikine ga ñu nekk ñu ñuy tiitaroo di ñu safoo.
Way
Mais li tax saa su ne bu ñuy def suñu programme ñëw Louga, fi lañ dëkk.
way
Tey bu fekkee Dakar lañ koy defee duñ fay dara. Waaw, parce que verdure ki ko yor man ak frère am ñooy defandoo lépp.
way
Am na scène, am na lépp, am na sonorisation. Da ngay ñëw rek jouer, doo fay. Tey Louga boo fi def programme da ngay fay centre culturel, da ngay fay autorisation police, da ngay fay BSDA, da ngay fay mairie, da ngay fay flyers, da ngay fay affiche, da ngay fay média, lépp ngay fay.
way Médiatisation. Mais en plus gis nañ tamit Louga jàppandal gi des na ci côté ak kii autorité yi.
Waaye
Loolu ku ma dajal dalal fii dalal la fii, kenn du jàppale kenn.
déedéet.
Donc loolu ci yéen la seen relation ak autorité politique yi la wala nu mu demee noonu?
Xam nga li tax artistes yi parfois nga dégg ñu ne la Louga ku fi siiw day dem Dakar, dafa am lu tax ñuy dem Dakar. Dakar duñu xaar comme Idrissa Tall mi ngi ñuy déglu, parce que ngir la mooy léppam.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu ci la 24 juillet bi, mu jàppale ñu ci dooleem ak kattanam ak mën-mënam, parce que suñu date la ñu koy def saa su ne di fi indi artistes yu mag yëpp.
Dëgg la.
Dakar li tax artistes yi di daw di fa jëm, xam nga mooy lan?
Waaw.
Nit day gis ci télé wala mu déglu ci rajo wala mu gis ni booy bii kat ku am ambition la, ku am fu mu jëm la, mu yëg ne am nga programme, moom mu lijjanti ba am sa numéro, ni ko autorité bu ñëpp xam, ne la dama laa soxla place tel jour tel, nga ñëw fa, mu ni la looy def, nga ni ko lii laay def ak lii, mu ni la budget bi ñaata la, nga ni ko budget bi 5 millions la, mu ne ah man de mënuma laa may 5 millions, mooy mën naa laa may 2 millions, génne 2 millions may la.
Ay jàppale na la,
Lijjantiwul nga way ko, wala lijjantiwul nga invité ko, wala lijjantiwul nga tudde ko. Louga nag esprit bu ñu am mooy il faut nga def leen parrain, wala nga tudde leen, wala nga ñëw ci seen ay meeting pour ñu doog laa mën a jàppale.
jàppale na la. Way ànd ak ñoom, far ak ñoom.
Bi ci des mooy man Jekk Baye Fall politique gu ma,
Très bien.
politique wu ma sama aar, man artiste laa.
Way
Idrissa Tall bëgg naa mu jàppale ma, mais politique gu ma.
way tey ji donc loolu, voilà,
Moustapha Diop bëgg naa mu jàppale ma, mais politique gu ma. Mamadou Mamour Diallo bëgg naa mu jàppale ma. Aminata Mbengue Ndiaye bëgg naa ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ma, mais politique gu ma.
Loolu pour ñu mën ko comprendre mooy tey jii bu Moustapha Diop amul meeting woo la nga tëgg ko, bàkk ko lu rëy.
Woo ma léegi fay ma, ma ñëw tëggal ko. Mamadou Mamour Diallo bu amoon meeting woo ma, ma ñëw tëggal ko en live mu fay ma, mais politique gu ma.
Mamour Diallo, voilà, bàkkal ko lu rëy, voilà.
Aar laay def, damaa taxaw yor drapeau Louga pour def aar, faraluma kenn, sama bopp laa faral.
Donc pourquoi bëgguloo am partisan ci loolu? Da nga gis ne mën na bloquer sa art wala mën na la yàqal.
Est-ce que xam nga benn autorité rek moo am, muy Yàlla.
Muy kan?
Ba mu nekkee président ba léegi génnul ci président, te du mës a am élection ba kenn gañe ko.
Kooku de kenn du ko folli moom. Ah.
Tey artiste bi fi ñu koy xaar, artiste bi fi ñu koy xaar mooy muy ñaw diggante yëpp. Artiste bi fi ñu koy xaar mooy mu tëdd njaaxaanaay. Artiste bi fi ñu koy xaar mooy ay milliards bu mu la jënd. Képp koo xam ne gis nga ci àdduna, maa ngi man ak yow a jàkkaarloog fii, man ak yow ndaw ku nda jàllu jéeri, képp koo gis xaalis mën koo jënd du artiste.
Dëgg la. Waaw.
Képp koo gis, waaw, képp koo gis alal mën a tax mu bàyyi kii jàpp ci kii du artiste.
Du go wala du gor de. Ndeysaan.
Parce que artiste bi day gore devant après, avant muy doon artiste da ngay gore ba pare.
Oui, effectivement.
Man damay tëggal nit mu war maa fay 100 000, ma pare mu jox ma 50 000 ni ma lii laa yor, du ma ci mën dara, ma génn sama xaalis teg ci. Serge bi ngi nii dañuy ji jàkkaarloo yoo xamante ne si billaahi wallaahi wa taalaahi li ñu am ci géew bi dina mat 500 000. Buñ ci fayee musicien yi ba pare laaj ko, parfois 1500 la ñuy am man ak moom.
Nga jox ko 100 bi.
Laaj ko mi ngi nii barke yonent bi, parce que nekkuñu ci jaayuñu suñu ngor tamit.
Non, voilà, xam nga gars yi dañuy jaawale donc artiste bi wala art bi, voilà, donc yooyu dañ koy jaawale.
Ak amateur. Artiste ak amateur du bokkuñu.
Donc amateur bi mooy ñëw ci milieu bi Di ko commercialiser.
Waaw.
Maanaam di waxaale, di ci rey boppam ci xaalis.
Waaw.
Mais yow, comme lii da nga ko bëgg mu nekk aar, boo ciy def yaa ci njëkk a sentir sa bopp. Comme li nga wax sànq, mën nga ñëw tëggal benn Cheikh Maodo mu pare amul lu mu la fayee, nga mën koo muñ, mais bëriwul léegi ci artiste Louga yi tamit, qu'on se dise la vérité.
Déedéet. Xam nga li may wax saa su ne rek, ndaw ku nda ki nga jox tey 5 millions mu ànd ak yow, préparé rek ni bu subaa bu ko nit joxee 7 millions mu bàyyi la fi dem ànd ak yow.
Dëgg la.
Wala yëg nga loolu?
Bu baax a baax.
Ki nga joxul dara moo ànd ak yow, boo amul dara mu toog continuer ànd ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Nit bu nit kuy ànd ak nit na ànd ak moom ci ngor. Moustapha Diop nag ni ngi koy siyaar bu baax, di siyaar Or Ndiaye, Ndeye Cissé Sam, Ndeye Assou Sarr ak les féminines wala la féminine, ndax dañ ñu jàppale ci suñu programme bi ba ñu yëg ko.
Ouais. Ndeysaan. Noonu la.
Ndax Moustapha Diop daf ñu ma dinaa la jàppale ren ci sa programme ba nga xam ni jàppale naa la. Ñu ciy xaar ñëpp, képp kuy autorité nekk Louga Nord.
Non, il faut solliciter ñëpp.
ASDR sama nitu bopp Serigne Diop, borom làmb ju mag ji, macha allah, sunu mag, sunu xarit.
Solliciter ñëpp, bul bàyyi kenn. Ñu jàll ci beneen son.
Waay.
Ndax man yàkkamti naa programme bi. Fi mu toll nii buñ ci kiiwul rek, buñ ci kiiwul mooy loolu. Di nuyuwaat Serge bu baax a baax, manager Serigne Seck.
Manager Serigne Serge, moom mi nga xamante ne si man ak moom dañuy xeex rek.
Ne ko boo koy xeexee moom ne ma woo.
Ndax moom problème bi xam na ni man damaa ne ci bagage yi, man xaaruma. Waaw.
Lii la la ah, bii mooy ban?
Ah, bii nag mooy bëgg bëggante bi, waaw.
Ah, bëggante.
Sa xeta ma dundal, sama xolo ma dugal, li ma lay digal mooy na ngay jëfe ndigal, bul nangu mukk ku la digal, mbëggeel nattu la day nuroog mbugal, ku lay jay dee lay dugal.
Ndeysaan.
Amar Demba Naar sama maam bi. Ma naan ni ginaar sa xaw digal sunu kàddu yi lu ci sës, badoolo xamul yella, kàddu yi lu la yella, li nekk ci xol feeñ ci digis, xàmmeeg ràññee la. Waaw waaw. Mooy indi ñooronte, ku xool sa morom gisal sa bopp, ñu bañ di noonoonte. Man naan ku ma woo ci mbaax ma wuyu la, fu ma la romb nuyu la, xasanteeg sànni taraak loolu jëfi nu wuyu la. Jamaa ma jam jëm kasi jëm guddee waral lii soo def day fayu. Séeri nday ananga soxna Bintu Mbàkke yaayu miis. Xale mi la gis boo ko tàggoo bu la bawee demal ak li mu la defal bu la teree nga toog jugal te njël taalal kafe def ca jar muñal ndax nga muñ moo la war. Bul fàtte njëkkee goro lu baax ci ñoom defal, bul fàtte añ ak reer fu mu jote yakkal.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Man ak kër ndey ak baay nga ko jële góor fete ko fa. Jigéen doo ko sagal ko, de ko sigal, doo ko teral, doo ko nax, di ko neexal moo koy bégal. Boo génnee lu baax ci biir kër gi foo ko gis jëndal, lu bon nanga ko ko tere, lu baax nanga ko digal.
Ndeysaan.
Ngidila FM 103.4.
Tax mu sàllo ngorom di suxat ay kàddoom fi yow, bu ko xalab bu ko xoqutal, wax ju neex mooy li koy dundal. Sa bañ du la jariñ, ki la bëgg du la xalab, géej gu moom doo fa lab. Kon xondu nañ te gàtta ita papa palare kala sànne pala les suli danse.
Waaw waaw.
Waaw waaw, dina sañ naa fecc kañ gaañ nga ma ci këteel ci sa biir néegu sëy kenn du ko dindi ba nga takk ba buum jooy ci sama batte kii duma diri ay ce gaañ nga ma.
Ngidila FM 103.4.
Ay ce gaañ nga ma.
Ndeysaan.
Xaalis bàkkal.
Guidila FM 103.4.
Ay ca Guidil FM 103.4, numéro téléphone bi 33 828 62 01. Ubbiwaat nañ ko, ñu daal di continuer waxtaan wi ak Jekk Baye Fall, ndeysaan, l'artiste international, di ko nuyu bu baax a baax moom Fana, ndeysaan, série DJ Iba, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Iba Ndiaye maa ngi koy siyaar.
Iba sama boy bi.
Alma ba Yacine Diall, Birame Koumba Ndiaye, moom mi nga xamante ne si macha Allah.
Gëj koo gis de.
Dañuy jàppale saa su ne. Waaw.
Gëj koo gis moom.
Instant bi moom daa daw deuxième.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Fall. Ayca, bu ko defee diñ daal di dugg ci programme bi nga xamante ne si moom ngay organiser, c'est le 24 juillet.
Juillet, le 23, le 24.
Le 23, 24, 2 jours la.
Waaye artistes yi dañ fiy añsee le 23 bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Ku ci mel ne ma Numbe Baye Dërëm Gaajo Ñanko.
Loolu dina fees de.
Mako Sadik, artistes yi ñëw, dañoo am liste bi ñu am, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a ñëw, ñi nga xam man maa leen reconnaître pour ñu ñëw.
Ndeysaan.
Laa lay wax, mais bëri na ñoo xamante ne si nee na dañuy ñëw force.
xam ñu ngi Def demande.
Parce que li tax loolu mooy Artistes yi ñu ci bëri, ku ci am xew man maa lay tëggali.
Non, force boobee rek. Non, te dañoo bëgg Louga.
Waaw.
Dañoo bëgg Louga. Un jour maa ngi waxtaan ak Doucouré, moom may wax loolu.
Doucouré, papa Doucouré.
Voilà.
Sama copain.
Voilà.
Macha Allah.
Muy naan Louga moom damay sawar pour ñëw foofu di def ay spectacle. Donc 2 jours, loolu budget la.
Waaw.
Naka nga koy programmer budget bi?
Ndax biñ calculer budget bi rek, li nga xamante ne si moom moo ciy dem rek 3 millions la.
3 millions.
Waaw.
Kooku
2 jours, parce que dañu bëgg a def son et lumière aussi, dañu bëgg commencer 9 heures ba centre culturel.
Premier jour bi wala deuxième jour?
Deuxième jour, premier jour.
Premier jour moom doo am spectacle.
Premier jour bi dañuy def caravane ngoon si 5 heures, bu artistes yi añee ba pare, naan ataaya, naan café, ñu wut gerte. Comme man yooyu yëpp dama ko boole ci budget bi, defar gerte, xolli ko, def ko ci ay biteel, xam nga, boole ko café gi.
Di dox di kii.
Waaw.
Non, bàcc ma ba loo nit.
Léegi suñ paree def caravane bi, wër dëkk bi yëpp, commencé Seras fi nga xamante ni si falaa dale ba Touba Seras.
Seras, oui.
Waaw, commencé fa, ñu wër koñ ba ba pare bala ñoo dem fenn, ndax foofooy sama lépp.
Oui.
May siyaar sama waajur yu baax yi, macha Allah, di siyaar sama soxna ak sama soxna yu mag yëpp, di siyaar waa Touba Seras yëpp. Buñ commencé Seras, wër Louga gépp, def caravane, suñ ñibbisee nag, chéri buuna maa ngi lay siyaar bu baax.
Ci caravane bi yëpp ñu ngi boo xam gerte gi di naan
Waaw, di naan café, di yëy.
Non, caravane.
Chéri buuna.
Maag Serge ñooy bokk oto.
Bi ci des, buuna defal ñu lu rëy, charge jabaru buuna defal ñu lu rëy, waaye caana ja ñu koy siyaar bu baax. Grâce lépp lépp grâce Serigne Diop, parce que Serigne Diop moo ñu booleeg soxna buuna.
Ndeysaan.
Bi ñu waxtaanee man ak buuna, def ni ma waxtaan ak soxna si, lu mu la wax nangu naa. Soxnaam bokk ci marraine yi.
Ndeysaan.
Ni ñu auberge bi mi ngi noonu, ñu jël ko war faa wàccee artistes yëpp. Ñëpp nag xajuñu fa, ndax am na ay gan yu jóge fépp.
Muno Amaa woteeto yeneen logement yoo.
Artistes yi rek lañ fay bàyyi. Amaguñu, parce que tey boo seetloo ñuy jóge Touba sëñ Massamba Ndour, ak ñuy jóge Kaolack, ñoom Mboose, ñoom Maam Jaara war a jóge Mbuur, ñu bëri ak ñoom Ndawa war a jóge Mbuur. Artistes yi nag war a jóge Dakar, ñu am ñu war a jóge Saint-Louis, ñoom Mama Nday Camara war a jóge Mbaxana. Ñu bëri ay nit ñoo xamante ne si dinañ jóge fu nekk, ñoom Pape Kassé war a jóge Daara Jolof di ñëw.
Ndeysaan. C'est le Sénégal en miniature. Maanaam Sénégal daal fu ne la nit jóge pour ñëw seet ci programme bi.
Waaw, ñoom Maralo war a jóge Taïf. Ñëpp ku ci nekk préparé ay nitam, préparé pour ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi Yàlla dogal ñu bëgg ñu jàppale ñu ci bis bi, ndax li may wax saa su ne, buñ ñu ci jàppalee saa su ne ñu koy def ci Louga, buñ ñu ko jàppale, buñ ñu ci jàppalewul saa su ne ñu koy defee Louga.
Non, xam nga tey jii bu émission bi paree, bala ngay génn fii faaw ma dugal la ci bureau maire.
Waaw.
Ñu waxtaan ci ak moom. Bu fi nekkul it Serigne Diaw dina fi nekk.
Waaw.
Bu ko defee ñu waxtaan ci ak moom, nga dugal ko ci mbir mi.
Waaw.
Bu ko defee moom dina ciy dugal loxoom, parce que lii nii lu am solo la. Li naan Louga c'est la ville culturelle du Sénégal. Te gis nañ ne culture mu ngi fii dellu ginnaaw bu baax a baax. Te lii ngay def nii da koy dundalaat, da koy yëngalaat 2 jours de spectacle. Donc yow naka nga ko programmé jour spectacle bi? Yow yaay ñëw way wala dafay am yeneen musiciens yoo xam ne si dinañ ci presté?
Dañu am 10 groupes théâtral ba pare yu jóge Dakar di ñëw, 10 groupes. Muy Dërëm ak Baay ñoom ñooy ànd, Mandumbe Ñanko ñooy ànd, Buur Géwal Raba Fall ñooy ànd, Ardo ak Sëñ Neex ñoom ñooy ànd. Ñu am Pétain day ñëw, Jean Michel.
Pétain moom waroo ko woon a indi Louga quoi. Ah waaye bu njëkk yaa ngi may tooñ.
Jean Michel day ñëw.
Jean Michel.
Ñu ci siyaar Mamadou Mbeng Mboro, moom mi nga xamante ne si 4 ans mi ngi nii.
Ayca, 33 828 62 01, ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Yokkal kàddu gi, da ngay yokk kàddu gi tuuti, sama sëriñ.
Salaamaaleykum.
Ayca, dem na. 33 828 62 01 moom mooy numéro téléphone bi. Jekk Baye Fall moom la ñuy waxtaane ci programme bu rëy bi muy amal le 23 ak le 24. Donc àggaleel fi nga nekk.
Medoune Bongo, Medoune Mbeng Mboro, ñu koy siyaar saa su ne parce que 4 ans mi ngi nii moo ñuy solal. Fépp pour mën a jëm mooy ñuy jox yére yi ñuy sol. Medoune mi ngi Dakar, dëkkul sax Louga, xamul sax Louga. Turandoom nag fi la dëkk, mais 4 ans mi ngi nii moo ñuy solal. Baye Mor it di ci jàpp bu yàgg ba léegi, borom place Yacine boobu, parce que artiste bi ñu koy dooleel ñoom ñoo koy jàppale. Mënoo foo jëm sol yére bu bees.
Déedéet.
Loolu ngay bëgg saa su ne, mais mënoo ko. Mais ñoom saa su ne ñu ngi ciy doole di ñu jàppale. Le 23 bi dañuy def caravane ngoon si. Bu ñu xëyee le 24 bi, ñu dem Kër Fatamba matinal bi. Defal ko wàcce kaamil.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que dafa bëggoon di ma jàppale ci programme bi.
Ndeysaan, reconnaissance.
Daaw bi ñuy jàpp programme bi, Covid bi yàqu ko, dañ ko bindoon ci Marraine yi.
marraine yi. Ndeysaan.
Ren fekk ko fi.
Ndeysaan.
Bu ñu xëyee le 24, dañuy dem këram ànd ak taalibe yi, wàcceel ko kaamil, sarxel ko.
Macha Allah.
Ñaanaleel Soda Gueye. Moom Bojjang. Ngoon si nag ñu daje centre, bépp artiste bu dëkk Louga, Jekk Baye Fall invité na la. Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku ci ñëw di nga gis, di nga ci gis sa bopp, di nga ci yëg sa bopp.
Dëgg la.
Ñu am suñuy gan yu ñëw, ñun artistes yi nekk Louga ñoo leen di teeru, ñoo leen di teral. Léegi man li ma préparé mooy damaa bëgg commencer 9h30. Ba ma commencé 9h30, damay def trois morceaux arrêté. Dem changer yére, ñu dugal ñaari groupe théâtral. Manager bi ngi liggéey ci loolu, ma ñëwaat.
Incha Allah.
Def trois morceaux arrêté. Dem solu yére, ñu dugalaat ñaari groupe, ma ñëwaat.
Incha Allah.
Defaat trois morceaux arrêté. Damaa bëgg maximum, bëgg naa jouer intégral comme li ñuy liggéey. Ça fait 2 ans mi ngi nii may liggéey centre culturel chaque mardi. 2 ans may répété, du programme moo tax damay liggéey, parce que liggéey moo tax nga mën a fayee ko. Bëgg naa maximum lu mu tuuti tuuti ma jouer 15 morceaux.
15 morceaux, loolu dina bëri.
Parce que dañuy li ñu liggéey, dañuy liggéey.
Non, xajul si guddi gi, xajul si ak invité yi, artistes yi. Xam nga Louga li fi nekk tamit, ku nekk bëgg a presté, loolu dina xat. Donc li gars yi am nañ, ñoom Serge am nañ liggéey bu rëy. Côté médiatisation bi daf may ñor tout le temps. Dama ci wax ak Serge ne damay déplorer artistes yi nekk Louga, dañuy xewle événement bu rëy, mais lu jëm ci côté médiatisation bi duñ ko jëmmal.
Léegi xam nga lu tax loolu? Rajo boo ci dem da ngay fay.
Non, loolu du problème.
Léegi nag dafa am beneen détail bu am ci biir. Flyers rek, waxuma la affiche de, flyers rek 110 000 lañ ci war a fay. Léegi imaginer yow programme bi jekk moo jekk mi nga xamante ne si 1500 yoru ko ci poosam. Programme am budget bi nekk 3 millions.
3 millions.
Léegi nga bëgg a lijjanti lépp. Lijjanti bi xam nga noo koy def? Da ngay am ay Abi Diallo, am ay Serigne Diop, am ay Fatma Ballago, am ay Khady Diop, am sa ay niti bopp, am ay xaya ku ñuy joxe 10 000, ñuy joxe 5000, nga daw avance centre culturel. Wala nga dem lépp mbay dëgëre, mbay lawbe, mbay lebal la benn 30, mbay dem lépp 30 000 jàmbur wala 40 000 jàmbur, ñëw jox la, nga dem avance fenn. Kii ñëw jox la lii nga def. Anniversaire bi jàll, xëy nañ ginaar yi dikk, diwluñ di ñëw, lépp ñëw, awma ceeb. Barke Cheikh Maodo borom Medina ak Yàlla bu ma yendu. Xëy nañ lépp yegsi ba ban war a tal añ te awma ceeb. Ma ni léegi bala ñoo egg ci ay sebet ceeb dina am. Mais man nag Yàlla dafa suturaal benn, dafa def ci man benn affaire muy gëm-gëm.
Ndeysaan, xol la.
Sama lépp yaakaar naa dina yegg si.
Incha Allah, way way.
Ma ni waa kër gi, sama yaay ni ma ceeb bi, man ko taalal balaa heure ceeb a jot ceeb dina ñëw.
Ceeb dina ñëw, macha Allah.
Ñu toog tuuti, Abi Diallo woo ma ni ma sama yaram neexul tey, yaakaaruma mu mën a ñëw ci guddi gi, mais ñëwal kër ga ñu waxtaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko Abi, waxtaan kese moom mënut a tax ma jóge fi, ndax gan yi dana ñëw. Mun waa léegi ñëwal ma jox la li ma lay jox. Ma ne ko maa ngi ñëw léegi. Ma dem, mu génne junni bari jox ma, ma jubal bitig bi jënd saako ceeb.
Ndeysaan.
Ñëw. Bi ma ñëwee, meer gis ma ma yor ceeb bi, dafa jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Anniversaire bi passé, li tax mu jooy mooy xam na ni am naa gëm-gëmu nii. Te li gën a garaaw mooy daaw jéeg bi ñu defee anniversaire ba pare, budget bi 750 000 la woon li mu ci def. Bi ñu fayee ba pare, 1500 laa dese.
Baax na, baax na, bénéfice la. Bénéfice la, bul ko xeeb.
Mais nag dama koy defal samay nit, di ko defal waa dëkk bi, di ko def ngir dafay war di am. Bi ci des mooy Dañuy wax aar bi Louga la nekk, mais amatul aar.
Oui.
Boo demee yeneen dëkk yi xam ñooñu ëpp aar foofu.
Non, si si si.
Li tax mooy ñi nga xamante ne si dañoo nekkoon ci aar bi ba tukki am ci dara, nan jàppale waat aar bi.
Loolu la, loolu la.
Am na ñoo xam ne dañoo dunde aar mais dundalul aar.
Dëgg la.
Tey boo nekkee ci rajo bi tey ba dem Europe, waa Amérique woo la, nga dem fa, wala waa France 24 woo la, war ngay def saa su ne parfois nga may waa rajo ba ay écouteur wala ay casque, wala ko may leen ay micro, wàññiwul dara.
Déedéet.
Mais yow def benn affaire ba may la li nga am lépp, lijjanti woo sax ñi koy def. Aussi tey boo amee xew, ñoon ngay woo force, parce que ñoom la nit ñi bëgg.
Effectivement.
Boo yi fi nekk nii, ñun ñi nga xamante ne si ñun ñoo booy waaye di yi fi ne, loo mën a def ñun ngay woo, parce que ñun la xale yi bëgg.
Yéen loolu la Yàlla dogal nag.
Waaw, loolu ñun la xale yi bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax a baax moom DJ Yves, mu ngi ci biir kër gi, mu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax. Yónnee la ñaari question bi ci njëkk nag moom mooy yow fan nga bëgg a yóbbu aar bi ci boppam? Bi ci topp tamit xam naa boo koy répondre ba pare ma indil boobu.
Fan laa bëgg a yóbbu aar bi? Mënuma ko, bu ma koy wax nii sax nit ñi ay reetaan la leen di def. Foofu bët yëggu fa, xel demu fa.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo nit mën naa toog fii di xool Guinée Bissau, parce que nekkoon na Guinée Bissau, xolam di ko yëg, mais ay bëtam mënu faa yegg.
Dëgg la.
Xol fi mu mën a dem, bët mënu faa yegg. Fi mu bëgg a yegg aar, xel demu fa, bët gisu ko.
Dëgg la. Donc bi ci des moom wax naa ne gis na concurrence bi tamit bari na ci diggante artistes yi, loolu la ban jàngat nga si mën a def?
Waaw, ñi nga xam dañoo nekk ci làmb ji, xam nga aar dafa am ñu ne ci aar, am ñuy bëri ci biir aar. Ñi nga xam ñoom dañoo nekk ci làmb ji, ñoom ñi ngi concurrent parce que dañoo am ay combat. Mais ñun aar la ñuy def. Seq ak ñëpp jàmm, bokk ak ñëpp, bokk ak ñëpp lépp, bokk ak ñëpp fépp, bokk ak ñëpp xol bu rafet. Lu ñu ci nit def ci lu ñaaw, ñu baal la, nekk ak yow ci lu rafet. Ñun bëriwuñu. Làmb ji moo am concurrent ak kii ak kii ñooy bëre. Ñun ñiy def aar ni ñëpp, est-ce que xam nga ñoo bokk benn maam?
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay géwël lañ.
Effectivement.
Ku ci deewoon tey keneen ki du xëy.
Dëgg la.
Mais ñun artistes rek ñooy toggante fii waxtaan ka fooree, buñ génnee kenn santiru ko. Ñun rek ñoo koy def, te ñun ñëpp ñoo bokk benn maam. Ku ci nekk tamit na xam ne li mu war a am rek lay am, fi mu war a dem rek lay dem. Yàlla li mu def jëkk Baye Fall mel ko, loolu Yàlla moo ko def. Cheikh Maodo doole ñu ci kàttan ñu ci ñaanal ñu bu baax.
Incha Allah day baax. Moo tax yow boo demul rek si yow la.
Barki Cheikh Maodo.
Boo demul rek si yow la.
Ñu bëgg ko loolu, fonk ko ba tudde ko leer. Am tout tànk tudde ko ko. Muy sunu lépp di suñu kiiraay. Buñ ko déggee rek bi ñuy ñëw fii rajo léegi woo nañ ko, mu ne ñu ngi ngumba. Amul lenn lu ñuy def ci àdduna. Dafa am lu am solo lu ma mos wax. Damaa mës a ñëw ci benn salle dafa bongo ji, waa ji ne ma bul bongo, sëriñ a fi ne. Ma ne ko sama sëriñ Cheikh Maodo sax dama koy bongool, beneen sëriñ bu ma bongolul safuma.
Ndeysaan.
Ndegam sama sëriñ bëgg na ko, keneen ku ko bëggul sama yoon nekku ci.
Ndeysaan, ndeysaan. Loolu moom moo am solo, moom mooy gëm-gëm bi. Ñu ñëwaat ci événement bi ci boppam, puisque événement du événement bu ndaw. J'espère que lépp programme bi yëpp biir centre culturel la, n'est-ce pas?
Waaw, programme bi yëpp biir centre culturel lañ ko bëgg a defee, parce que bëggoon nañ sax mu nekk feneen, mais Balla directeur centre culturel ak Pa Abdou dañ ñuy jàppale. Li tax dañ ñuy jàppale mooy Balla tey su ma demee ba am ay këyit, këyit yi nit ñi di wut yëpp di ko xaar fii Dakar laa ko wute ji. Serge moo ngi nii. Lépp loo xamante ni si këyit la bu nit ñi war a wut, du ma xaar ba waa foofu ñëw Louga, damay dem Dakar wuti ko, parce que artiste la, man artiste la, du ma amateur. Lépp centre lañ ko bëgg a defee, parce que centre moo gën a am possibilité ci ñun, ndax centre am na scène, am na courant, am na fond. Sama koñ laa ko daan defee nag chaque année. Mais ren artistes yi ciy ñëw te amuñu benn kàttan bi, moo tax ñu yóbbu ko centre, parce que tey bu fekkee da nga koy def ci sama koñ, di nga soxla sécurité bu doy waar. Aussi amul payant, du am ticket. Est-ce que tey bu artiste yi pare di nga am loo leen mën a jox?
Mais loolu lu tax defoo entrée?
Entrée lañ koy def ren centre culturel. Entrée lay nekk.
Entrée ñaata la?
Entrée jour ji 2000, prévente 1500. Ñu moyen cher ko pour ñëpp mën a ñëw seetaan si. Artistes yi sax ñoom dañoo waxoon ndegam dañuy ñëw, naa ko jox, naa ko def 5000. Ku dugg baax na, ku duggul baax
Non, il faut nga boole si ñëpp, parce que tey jii.
Mais boo ko defee noonu ñëpp dinañ mën a ñëw.
Même bu doon 10 000 day fees.
Waaw, loolu moom c'est forcé.
10 000 day fees. Mais faaw ñu yombal ko, parce que am na ñoo xamante ne si bëgg nañoo gis ñàngu, bëgg nañoo gis Mandumbe, bëgg nañoo gis jekk. Gëj koo gis mu presté, ñu ñëw seetaan ko. Donc faaw ñu yombal ko pour ñëpp mën cee kii. Man fi may gën a insister mooy ci médiatisation bi, sa diggante ak rajo yeeg télévision yi. Xam naa loolu moom maag Serge dinañ ci liggéey.
Ngidil FM moom fi laa bokk.
Non, man moom déjà man maa ngi ci biir.
Waaw,
maa ngi ci biir côté médiatisation bi, maa ngi ci biir.
Man moom fii laa bokk. Li may wax saa su ne, tey dafa am lu ma mës a am koo xam damaa mës a waxtaan ak moom lu am solo. Xujja Jaak, maa ngi lay siyaar, mi ngi déglu émission bi, macha Allah, mi ngi woote, maa ngi koy siyaar bu baax, Xujja Jaak borom Potou. Dafa am lu ma am ku ma mës a waxtaanal, dama ni ko li ngay defal jàmbur bi di ci séntu 500 000, Boo ko defalee ki sës ak yow, bu subaa nga am ci 1 million.
Dëgg la, dëgg la.
Li ngay defal jàmbur di ci séntu 500 000, boo ko defalee ki sës ak yow, bu subaa nga am ci 1 million. Ñun il faut que ñu jàppalante ci suñu biir, ñun ñu dëkk Louga.
Dëgg la.
Tey da nga ciy gis koo xam ne day teg ay son koo xamante ne si feneen la nekk, mu xamu ko sax.
Waaw.
Am na booy bu nekk Louga am lu ma 30 son, xamoo ay son fu mu nekk.
Dëgg la.
Tey bu beneen booy génne woon son feneen, yow yaa koy recherche noo koy lijjanti, yow yaay xool foo ban compte ngay dugg pour am son bi.
Lu am la. Njëkk a teg. Waaw.
Pourquoi pas lijjanti woo loolu ci booy yi dëkk biir Louga nga xam ne am nañ talent. Bi ci des, booy yi dëkk biir Louga am na ci ñoo xamante ne si ay maestro ñoo leen di soxla, di leen woo ñuy liggéey. Man ku ne xam na ni Rock Music laa bokk, ma ci siyaar Diop sa brent, ci siyaar Papalaay Kesh Polyman, ay beatmaker yu mag yoo xamante ne si ñi ngi liggéey liggéey ba am solo.
Effectivement. Ndeysaan.
Ku ci ne xam na ni Rock Music laa bokk. Tey Louga bëri na ay label yu fi nekk yoo xamante ne si ñi ngi fi, mais liñ leen di xaar pour ñu jàppale artistes yi gisaguñ ko ci ñoom label yi fi nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan. Donc gis nga sa soxna su ñàkk kii ñàkk jom ji moom déjà mu ngi ñaan ticket Fana, moom mu ngi ñaan ticket te dara xewagul quoi.
Mais xëy na Idrissa Tall dina jënd 10 bolok.
Non, yow Fana
Su Idrissa jëndee 10 bolok, xëy na mën nañ leen koo tasaare.
maye quoi, amul loolu ëpp benn problème. Fana dafa ñàkk fayda quoi, moom amul benn ful la ci boppam. Yow nga war a jënd bloc naan ko may ticket. Donc ñu jub ko. Donc organisation bi yow naka nga ko prévoir, sa staff ndax taxaw nañ pare comme des na, mais nag ñëw na ndax 23 24 li ci des bareetul.
Ouais.
Bu fekkee ne xam nga dayoo événement bi, donte ne jour yi moom bari na ni ci compter. Donc staff bi naka la ñuy waajalee ci dugg ci médiatisation bi, ndax Serge mii miin na médiatisation. Donc ndax mbir loo ko gën a jox gëdd ci côté médiatisation, donc mu gën a am réussite. Am na ay événements yu fi am bërki démb ba jàll, ñu bëri ci askan wi yëguñu ko. Donc en plus ci organisation bi, maanaam mu ngi koy wax sànq, présentation bi, kan mooy présenté et tout. Donc yooyu yëpp nag nga koy liggéeyee yaag sa staff?
Charge mooy sama manager, moo ciy jàpp bu yàgg ba léegi, mais dafa xaw a yambar tuuti.
Non, dafa yenu lu mu àttanul, yim yenoo bëri.
Waaw koy, parce que c'est dafa bëri ay job, dafa bëri ay man rek moom parfois dañuy def renkum nga yaakaar ñii dinañ dóorante ay arrêt. Xam nga lu tax man damay daw?
Li muy
Man doxuma, man damay daw.
daaw.
Xam nga lu tax may daw? Man ñi ma fiy indi xam naa leen, li ma fi fekk xam naa ko, fi ma bëgg programme bi dem fa xam naa ko, ni ma bëgg Louga mel ni xam naa ko.
Oui.
Xam nga tey artistes yi lay woo di la wax damay ñëw par la force, bu ñëwee fekk ñu fi li ñu war a am, wala bu ñëwee fekk ñu fi ni programme bi war a mel mu mel ko, loolu rusaange la ci man.
Oui. Oui. Gàcce la waaye.
Ndax artistes yi ku ci def benn affaire daf may woo par la force. Sénégal artistes yi fi nekk, comédiens yi di théâtre, amul ku ciy xewle doo ma woo, force nga may woo. Séq nañ ko, lebal naa leen ko.
Ouais.
Artiste di théâtre kat yi amul ku ci ngénte ku ma dul tëggi, amul. Dërëm gaajo bu muy ngénte barki démb, loolu ñëpp gis nañ ko ci internet yi, man maa ko tëggi.
C'est vrai. Ouais. C'est vrai.
Mu tudd tout tànk bi sëñ Medoune Sey borom taw fexe, ñu koy siyaare bu baax a baax.
Macha Allah.
Dërëm gaajo day anniversaire, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire ak Sarlo sama sët, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Macha Allah. Ouais. Ndeysaan.
Maanaam ni nga xamante ne si bëgg nañ programme bi mel ko, ñun il faut que ñu dox ci, mais nag amuñu fond ba léegi.
Ouais.
Ndax tey programme balaa mën a dox bu baax a baax, force fond am. Il faut que ñu am ay autorités yoo xamante ne si xaaruñu ku leen wax kaay politique. Il faut que ñu am ay autorités yoo xamante ne si di nga gis kenn woo la ne la ah booy mën kat programme bi dégg naa ne mu demee, faaw ma jàpp ci.
Dëgg la.
Mais autorités yi ñoom Louga moo leen ñor wala politique moo leen ñor?
Seen bopp. Seen bopp lañ fi nekkal de.
Mais nañ ci jàpp. Xam nga tey jàppale ki nga xamante ne si borom làmmiñ du réer.
Seen bopp. Déedéet.
Te damay wax saa su ne dem ci dëkk boo xamul jaar coolu bëri sellanti gisoo koo laaj bala ngaa yegg ca dëkk ba ak ngay sonn.
Lu am la, lu am la. Donc ça veut dire que événement moom xaaroo si kenn, que nit ñëw ku bañ a ñëw nga pare yaa ngi si biir loolu.
Déedéet, maa ngi ci saa su ne. Bi ñu koy commencé def 4 personnes daan ñëw, 4 5.
Ouais.
Tey daaw bii paase nii, bii paase sama waa koñ ñenn ña après dañoo mer, ma leen di jéggalu parce que nee nañ yëgalul ma leen ko. An kay yëgal naa leen ko ci xel parce que saa su ne ma wax leen ko, mais liñ bëgg mooy ma ñëw ni leen ñëw leen far la force.
Ouais.
Bii paase li tax problème bi mooy dañoo jékki-jékki rek 16 yi fees, dañu wut 516 sama koñ def ay barrières, 516 yi fees avant 20 heures,
Loolu mbooloo la.
516 yi fees avant 20 heures. Ñoom waa koñ bi ni yëgaluma leen ko. Li tax ñun yëgaluma leen ko mooy danoo yaakaaroon programme bi dañuy dem ba ay 1 heure du matin, 2 heures nit ñi door a ñëw. Ñoom bi ñu ñëwee amuñu fuñ toog, ñu dem jëlaat 216 tijjiwaat barrière pour yokkaat ko.
Ouais.
Sama koñ toj.
Est-ce que
Ren nag dañu bëgg a def lu raw loolu.
non, commencé sa koñ nag cette fois-ci moom commencé sa koñ, am fa ay comité ñuy dugg ci kër yi, ku nekk ñu yëgal la, parce que tamit affaire bi foofu la war a démarrer.
Waaw, incha allahu rabbi.
Koñ bi ñëpp yëg événement bi, su ko defee ñu mën ci gis seen bopp.
Incha allah.
Ndax xam nga léegi da nga nekkatul nit boo xamante ne si nit bu simple nga, dañ lay xëccoo.
Dafay am benn fiiraange buy daw, ndax bu ñu gisee ne seen doom nit ñi bëgg nañ ko te ñoom amuñu accès ñëw ci événement bi, amuñu sax fuñ toog, loolu du neex ci xol. Loolu moom moo tax ñu naan yëguñu. Mais cette fois-ci nañ ko teel a yëg.
Ren nag Ren nag moom ñi ngi liggéey ci loolu, parce que wut nan ay détails suñu koñ ñoo xamante ne si bëgg nañ koñ bi yëpp xam ko.
Right,
Bi ci des mooy caravane bi, loolu laa wax, dañoo waxoon départ bi place Yacine Mboup wala fa, ma ni déedéet, Seras lay départ bi.
sa koñ.
Artiste yu théâtre kat yi yëpp ku ciy ñëw Seras la ñuy départ, wër fépp fu ñu mën a wër. Seras laa dëkk.
Non, mais caravane bi lan mooy ci kii bi, yow lan moo ci solo bi?
Xam nga am na maire yoo xamante ne si mënuñoo ñëw centre culturel te bëgg nañoo gis ñàng ko.
Dëgg la.
Am na paa yoo xamante ne si bëgg nañ aar torop, mais rus nañ koo joxe ndax ay mag lañ.
Ndeysaan.
Bëgg nañoo gis mu numbe romb leen nii ñu xool ko, amuñu ko.
Ouais.
Moo tax ñu bëgg def caravane wër dëkk bi yëpp.
C'est vrai, am na solo. Donc ci événement bi aussi nga génne benn single bu bees tax, da nga koy single bi kañ lay génn sax? Est-ce que génnagul na?
Tey lay génn parce que yaa ko war a génn fii.
Loolu exclusivité la. Donc Serge, comme exclusivité bëgguma def ay yëfi cuune de, man gisuma ko ci machine bi, dama koy dawal sama kii nii directement, ñu xool qu'est-ce que ça va donner, ñu dégloo ko ensemble. Ana Serge moom fu mu ne? Day nelaw. Serge foo ne? Kaay ma gis la, kaay ma gis la, ñu dégloondoo son bi ensemble. En attendant am nañ benn auditeur ci ligne bi, jekk jël ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Yow mi ci ligne bi, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, kooku daw na.
Waaw, ca dem na, dem na, dem na, dem na. Xam naa ne ñu Serge nekkal ci kii bi. Serge da ngay kii playal lu bees tàq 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 tàq, dañ koy voilà. Donc ñu déglu ko.
Jën temps ñeent ki jë aw ma sa temps ngay laaj temps ma lay balee.
Taluma la, maa ngi dox gisuma la, su ma la rombee di dem, loo mënti wax ma ne, loo wax ma ne. Taluma la, man mii gisuma la, man saa yu ma la rombee di dem, loo mënti wax ma ne, loo wax ma ne.
Nit ku baax boo ko bëggee faaw nga tànn ko, boo ko tànnee ba pare dee ko tam tamal.
Oh Fada.
Nit ku baax nii la war a mel. Nit ku baax nii la war a mel. Su ma nee bëre da ngeen di xaar, fu ma jaar xar fa ñaar. Man la kan xale bu ris bi, man la kan du teel a pare, dama teel a amee. Man rek ci xale, dama teel a tabe tabe xamuloo ak dama pare.
Bu sa yaay baaxee
Ngidila FM.
bu la yéene lu bon day xaar ndax liggéeyu ndey.
Balaa noflaaya taw faw coone sewet, awuma guddi awuma bëccëg ngir bëgg leen a teral.
Waaw waaw.
Taluma la, maa ngi dox gisuma la, su ma la rombee di dem, loo mënti wax ma ne, loo wax ma ne.
Ndeysaan.
Taluma la, man mii gisuma la, man saa yu ma la rombee di dem, loo mënti wax ma ne, loo wax ma ne.
Nit ku baax boo ko bëggee faaw nga tànn ko, boo ko tànnee ba pare dee ko tam taamal. Nit ku baax nii la war a mel.
Nit ku baax ni la war a mel.
Nit ku baax nii la war a mel.
Nit ku baax ni la war a mel.
Avant yow maa ngi dund.
Saa yow damay happy, munoo tax noonu yu noppi nan ànd lëngoo ndax wax ji jolli.
Guidila FM 103.4.
Ni ma mel dala jaaxal yow, faaw ma xool ci yaay, xëy na moom ca teel man faaw ma gontu waay, faaw ma gontu waay.
Ndeysaan.
Mama yaay sama doole, yaa tax du ma colle, ñëpp ma faale, yaa tax lu ma wax mu safe safe safe.
Ndeysaan.
Taluma la, maa ngi dox gisuma.
Non, le reste dama koy bàyyi ba jeudi prochain ci bokkul tamit ma teg ko en même temps. Émission bi dina de, maanaam son bi dina fi des incha allah. Peut-être ñoom DJ El Hadj, ñoom DJ Yves dinañ ko gën di balancer, gars yi di ko bëggee. Am na solo lool, ñu gis ci benn variété musicale bu doy waar.
Jekk moom lii du sa xel. Lii moom wax ma dëgg rek, wax ma dëgg, kan moo la sol lii nii?
Non, xam nga ñun dañuy liggéey, li ma lay wax. Wallaay wallaay dañuy liggéey. Parce que son bi métti na nag biñ koy def, parce que dañ ci woo biñ may ko yu mag a mag, ku ci mel ne Polyman. Mu toog ak ñun ñu liggéey ci pendant un mois ñu ciy liggéey.
Ndeysaan.
May taabante dem Dakar ñëw, Papa Laay Ñang Baalo. Sama seex, sama doomu yaay. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo, mu métti nag. Parce que tey am na bin may ko yoo xamante ne si pour ñu defal la bit rek da ngay fay xaalis bu bari.
Dëgg la.
Da ngay fay xaalis bu baree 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 bare. Mais nag ñu ciy santaat parce que bépp son bu ñu bëgg a def ak lu affaire bi ruqa ruqa ruqe, sob nan sob goo xamante ne si dinañ ko lijjanti ba rëkk ba loqati ñi nga xamante ne si laqatu nañ.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu rek moom mooy l'essentiel.
dañuy gis Taasukat bu wayee ci niveau bu mel nii day xaw a Mooy day dégaame quoi.
Dégaame.
Loolu ma jaaxle, yow nga ñëw tegu ci kii bi.
Ndëpp sax mën nañ cee taasu ndëpp.
Ay exercice la laaj, n'est-ce pas?
Barke yonent bi, maanaam dañuy liggéey quoi, dañuy def ay formation, def ay stage, di liggéey, di jàng ba léegi du ma sa mokkal.
Waaye mu mel ne nag émission bi jeex na. Xam naa li ñu waroon waxtaan dañ koy di jàppaat beneen avant événement bi incha allah.
Ñëwaat incha allah, ànd ak staff bi.
Ak voilà.
Waaw, ànd ak staff bi.
Loolu dañ koy jàppaat, dañ ko kale ñu nag.
Ànd ak Ndumbe Penda. Waaw.
Loolu
ànd ak Laxaat ak Maguette, présidente fan si club Jekk Baye Fall.
Loolooy temps bi, loolu moom mooy temps bi. Incha allah dinañ ko programmer d'ici événement bi di ñëwaat. Xam naa di la bàyyi rek nga joxe sa dernière mot, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi ba beneen yoon.
Ñu koy wax saa su ne rek, date bi le 23 juillet la ak le 24.
23, 24.
Muy seen bis, yéen ñëpp, yéen waa Di seen yëfi bopp.
Incha allah ñu ngi ci biir. Ñu ngi ci biir.
Idrissa Tall, ñu ngi la ci jox sa wàccuwaay, bëgg nga jàppale ñu ci. Bëgg bépp autorité bu nekk Louga jàppale ñu ci. Ñu ciy sant nag, di ci siyaar ñi nga xam ne ba dara dul dara, Modou Fall jam jàll mi ci jaaj maa sàmman day na Fall. Ñu la ciy siyaar, nekkoo fi sore nga, mais dan la ciy jox sa cër saa su ne li nga ciy jàppee, ndax ba dara dul dara, sama premier anniversaire bi mu ko tëggee, li fa nekk ci nit matul 40 personnes. Biñ paree dafa génn ci poosam xaalis bu bëri fay, ni ma boo ko defaatoon suba ma fayaat. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dangaa yéeg way li nga war a way, way li nga répété lépp, te lijjanti woo ba xam fees na wala feesul.
Très bien.
Ni ma boo yéegoon ragal rek tey laa lay bax.
Ndeysaan.
Ma ni ko man lijjantiwuma nit ñi ñëw ñu ñëwut, man li ma liggéey dama koy continuer. Ñu ciy siyaar ñëpp, di ci ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Louga gépp, di ñaanal ñi ci kaso yi, di ñaanal ñi tawat, di ñaanal ñi wéré, di ñaanal ñi bëgg am te amuñu. Di siyaar ñëpp, di ci jox ñëpp seen cër, di ñaan ñëpp jàppale ñu ci, di ñaan képp kuy maara wala képp kuy ñaankat wala képp koo xamante ne si mën naa ñaan ci baatam, nañu ñaanal fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Lépp lu ñu nit def ci lu ñaaw baal nan la.
Macha allah.
Ñu ñaan ñëpp di ñu ñaanal suñu yoon yegg, liñ bëgg a def ci Louga ñu def ko fi, parce que Louga rek moo tax ñuy sonn. Mënoon na noo toog Dakar ndax bëri nañ fa ay détails wala Mbour, mais Louga rek moo tax ñuy sonn, di ramper, di góorgóorlu, di rafetlu leen, parce que tey képp ku fi siiw da ngay dem Dakar toog fa wala feneen. Mais liñ siiwee Dakar siiwuñ ko Louga, mais terewul dañoo ñibbisi ci dëkk bi toog fi, yor fi orchestre di jouer en live, yor fi ay bongo di tëggi, yor fi ay sabar di tëggi, ay langu ngoon ak yëpp.
Macha allah.
Complet, am suñu ay yëfi bopp di góorgóorlu. Bi nit ñi di wut ay yenn détail, nit lañu wut. Am nañ ay nit yoo xamante ne si fépp fu ñu jaawee wala fépp fu ñu amee soxla, buñ demee ci ñoom ñu jàppale ñu.
Dëgg la.
Daw Kounda Diallo jéeri borom ndeween, ñu lay siyaaraat, di la jox cër. Man ak yow ñoo bokk Cheikh Maodo, bokk Cheikh Pathé, bokk Cheikh na Cheikh Sadbou. Cheikh Maodo mi nga xamante ne si mooy suñu lépp, mooy suñu kanam, mooy suñu ginnaaw.
Ndeysaan.
Njabootam bi yëpp ñu leen di siyaare, di siyaaraat waa Médina.
Dinaa la war na ñoo bokk lépp ci événement bi.
Di la Kontaane, jaajëf, kontaan nañ, merci beaucoup.
Dinaa ci def sama loxo ba nga xam ne ñoo bokk événement bi. Ay ca di nuyu bu baax a baax Sista Ndaya chéri Momo, di ko jaajëfal sama mag yu baax ji. Ça a été un plaisir de l'accueillir dans notre plateau. Lui, c'est Jekk Baye Fall, ndeysaan, buy waajal nag événement bu mag a mag a mag, te yaakaar naa ne Louga gi yëpp ñu ngi koy waajandoo ak moom. Bu boobaa xam naa le 23 ak le 24, képp ku yeex doo am foo toog, na ko ñëpp waajal. Balaa muy ñëwaat dinañ seqaat ak moom yeneen jotaay. Xam naa dinañ toogaat ak moom ci Bakel 24 TV, wan la ko suñu ay nit, dinañ toogaat ak moom ci rajo bi. Ñu leen di jox dig daje incha allah beneen jeudi ak beneen star, beneen ndaanaan sur la 103.4 Ngidil FM. Peace and love and happiness. El Hadj, bu fekkente ne kaleloo ma dara, danga may kaleel dara mu dem.